Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Loolu am na solo. Mbapat def nga ko kon. Ba xëy suba war a nekk mbërum arène. Li la def loo, li la duggloo ci arène bi, yow la, sa staff la, wala Boy Bambara ci boppam moo ne la jot na nga dugg ci arène bi?
Waaw, man daanaka booy xool bi may nekk ci mbapat, sama tur mu ngi ci biir arène di Commencé siiw, te boobu duggaguma arène quoi.
Commencé nga siiw.
Ñu naan doom Boy Bambara bi, doom Boy Bambara bi, parce que boobu écrit bi xëy na dañ doon wax ne màggaguma quoi. Mais xam nga nit moom, bu fekkee ne da nga am kilifa rek, da ngay déglu say kilifa quoi. Parce que liñ naan lu jot lu jot yomb quoi. Waaw, mais bi ñu demee ba nga xam ni tey jii war naa dugg arène, ah, ci la ma père ne ma kat indi sa kii ñu defaral la licence. Bi ñu ma defaralee licence nag, après ci laa gën a xam ne nag man nag lii jot jot na quoi.
Loolu ban année la woon?
Waaw, ma xool ba kii nii ay 80, ay 97 ans, waaw.
Dañ la defaral la kii.
Waaw. ay 88, waaw.
Nga bëre sa Nga defaral 98. Nga bëre sa premier combat ban année?
Ma bëri sama premier combat, ma xool.
Parce que bu njëkk nit day nekkul day am licence rek bëre, yaakaar naa.
Non.
Léegi da ngay gis koo xamante ne ci saison bi day am licence, defar licence am mars, avril mu am combat.
Waaw, parce que boobu nag, boobu parce que booy xool combat yombul. Pour nga bëri grand combat sax lu jafe la, parce que da ngay bëri ay deuxième, ay troisième combat, ay quatrième combat, di bëri di bëri. Ñun parce que ñun ba maanaam booy xool li gën a tardé suñu carrière, ndax dañu yàgg ci ay Préliminaire, waaw, dañ fa yàgg quoi.
préliminaire.
Parce que ay ñoom Ousmane Mbaye, booy xool ñoo daan bëri ay troisième combat, ay deuxième combat yi. Nga xam ne boo
Gars yi dañ leen doon xam normal.
Waaw, mais nag biñ demee ay ñoom biñ commencé bëri grand combat yàggul, xam nga.
Mu léegi ban année nga dugg ci arène bi?
Ci arène bi maa ngi Ay 2000, ay 2000, 2002.
Combat. 2002.
Waaw.
Kon yow ak ñoom Baye Mandione ñooy yéen duggandoo ci làmb.
Waaw, duggandoo nañ ci làmb, waaw. Parce que waaw, Baye Mandione man bëri naa, defe naa am na benn combat boo xam ni Baye Mandione ak Mbaye Diouf. Bëri naa deuxième combat bi, xam nga troisième combat bi fii kii.
Ba Mar.
Waaw.
Ñaata combat nga jot a bëri ci kii bi, arène?
Arène daanaka booy xool bëri naa ay 19 combat.
Tapha, combat yi tuutiwul. Combat yi tuutiwul.
Waaw, parce que xam nga ñun benn jafe-jafe la ñu am. Ñun Yàlla dafa def ni tey jii mën naa ni ñun suñu combat yi ñu doon am yëpp, et bi suñu ménagères yi ñoo ko daan dox. Booy Bambara moom lañ ko daan, moo ko daan dox. Waaw, man boog samay combat yu bëri paa bi lañ ko daan jox, moom moo ko daan dox. Bi mu koy doxee dañuy ñëw ñu ne ma ah diw de jox na ma, sedd na ma benn combat wala ñaari combat, ñu ñëw. Parce que maanaam comme tey jii moom duggante bi mu kii woon ak rus gi ñu ko rusoon, waaw, di ko kii ku mel ni suñu papa suñ Modou Niang, ñu ngi koy ñaanal, xam nga moom moo ñu daan, man sama combat yu ci bëri moom moo ko tëgg. Waaw. Waaw, Fallou Ndiaye kii Kanji Production tëgg na ma sama combat ak Tafa Gueye numéro 2. Waaw.
Tafa Gueye 2. Daa mel bëri ngeen ñaari yoon wala benn?
Bëri nañ ñaari yoon. Jili Mbay bëri nañ ñaari yoon. Tafa Gueye numéro 2 ñaari yoon laa ko daan. Jili Mbay ma daan ko benn yoon.
Tafa Gueye 2 ñaari yëpp yaa ko daan?
Ah, maa ko daan ñaari yoon.
Mais nee na 1-1 ngeen def.
1-1. Waaye 2-0 laa ko dóor.
Jili Mbay.
Jili Mbay dañu bëre, Ma daan ko, arbitre bi yëkkati suma loxo, yëkkati loxo Djily Mbaye. Jili jaar ne ma jaar na le, xam nga.
Kon loolu sans verdict.
Non, victoire la, parce que boobu arbitre, xam nga tey jii nit nit rek nga mën a doon. Waaw, parce que Jili dañoo dóorante, sama loxo wekkee ko ci kaw, moom monté ko. Yaa ngi dégg li ma la? Après bi muy dawee ne carax, dóor ma gauche droite, ma répondre, mu daw buub ma. Bi ma buubee nag, ma nooju ko, xam nga li ma diri ko ba ci kii presque mën naa ne jéeb yëpp dama ko xoos. Waaw, après arbitre bi ma jógee, arbitre bi yëkkati sama loxo, mais xam nga Fass ak seeni feem ñoom, buñ la musaan daan sax, boo buñ musaan combat bi taxee suuf sax, dañuy profité daw yëkkati seen loxo, bu ko defee arbitre bi ñëw kii leen.
Léegi lan kan moo leen tàqale léegi? Comme arbitre dafa yëkkati sa loxo, yëkkati loxoom. CNG moo leen tàqale wala yow yaa tàqale?
Waaw, parce que waaw, CNG moo, parce que drapeau bi man lañ ko joxoon te kenn dindi wuñ ko woon. Waaw, léegi nag bi ñu demaatee après ñu tëggaat combat bi, ñu bëri, Jili daan ma, ma daan ko benn, mu daan ma benn quoi.
Ok, 1-1 ngeen def. Ak kan nga fi bëri la ci arène bi?
Bëri naa ak mu kii Birahim 2. Bëri naa ak Cheikh Diop bu Thiaroye. Bëri naa ak Balla 3, Balla 3 stade Demba Diop, dama ko dóor mu daan. Bëri ak Aliou Mané.
Aliou Mané.
Bëri ak Mathia Pereira, yàlla na ko Yàlla yërëm. Yaa ngi dégg. Bëri yi ma bëreel daanaka mun naa ne bëri na. Waaw, mais xam
Bi nga dugg ci CLAF bi, ñaata combat nga amoon?
Waaw, bi may dugg ci CLAF bi, presque maa ngi ci ay neuf.
Neuf combats.
Waaw.
Victoire yi moo ëppoon boobu.
Victoire yi moo ëppoon. Mun naa ne bi may dugg ci CLAF, Moussa Dioum rek moo ma daan. Moussa Dioum moo ma daan, te mun naa ne photo boobu sax maa ak moom, parce que boobu xam nga mun nañ xam nga ay kii, mais xam nga làmb moom.
Non, photo yi foog nga envoyé ma ko, parce que dañ koy soxla ak montage bi, si photo yu yàgg yi.
Waaw, parce que xam nga làmb. Làmb maanaam doo bu jàllee rek jàll na quoi. Waaw, bu jàllee jàll na.
Bu jàllee jàll na, mais dafa mel ni da ngay contesté de, loolu laa déggee sa wax.
Non si, xam nga man, xam nga làmb lu ma ci xam, gis nga xamoo làmb ji nii ay appui yi dafa yomb.
Ay quatre appuis.
Quatre appuis dafa yomb nii, dafa yomb quoi, parce que maanaam nit mënul, warul mën a sëpp nii, sëpp nii rek, xam nga ah judo moo gën a métti.
Mais problème mooy dañ ci doon gaañ ay mbër.
Non, foofu. Gis nga boxe dañ lay dóor nga daanu, ñuy compter, nga jóg taxaw, ñu ne la en garde, nga yëkkati sa loxo, tant que sa loxo mu ngi def nii ci kaw, ñu xam ne yow mën nga. Mais boo baissee sa garde nii rek, ñu xam ne yow mënatoo. Te dañ cinq KO day am ci kii, te temps bi jeexagul, te da ngay continuer.
Kon quatre appuis dañ ko war a jëlee.
Non, quatre appuis dafa yomb. Quatre appuis ak buux mbër mu génn, mu buuxaat mbër mu génn, ñu yëkkati nii. Lamine, nga ñëw fay sa 5000, toog ci kaw tribune di xool pour gis mbër mi niñ koy yenoo wala mboot wala xatar bi. Ngay ñëw ñuy yëkkati ay loxo, loolu dafa yomb quoi. Man pour man dafa yomb, man ci man. Man mbër tant que yëkkati woo ba ci kaw, dóor ci suuf wala nga mboot padd, yaa ngi dégg, wala mbër mi sàqil boppam ne moom mënatul. Ñii booy fi ñu fekkee dafa yomb. Léegi 10 minutes ngay bëri. Boo première 5 minutes yi, bu ci mbër jëlee ñaari avertissement, làmb ji jeex na.
Et puis avertissement yi léegi ni ñu koy joxe dafa gaaw.
Dafa yomb.
Dafa gaaw.
Man pour man avertissement.
Waaw.
D'accord, mbër mi bu defee pénalité, maanaam waruñu foofu noonu ñu, je préfère ñu dagg xaalisam. Xaalis boobu nag ñu dagg ko moo gën sanction boobu nga xam ne mooy indi défaite bi.
défaite wala
Parce que man pour man ñiy fay seen ticket 20 000, parce que boo gisee làmb ji léegi amateurs yi, yenn amateurs yi ñëwatuñ ci làmb parce que dañoo gisatul bëre. Parce que da ngay ñëw toog, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu yëkkati loxo mbër ma mu dem. Xam nga loolu kon amul sens. Waaw, man pour man kiy dagg ticket bu 20 000, mu jaral ko mu bàyyi añam, ceebu jënam bu neex, toog ci kii bi, bàyyi ataayam yëpp, ñëw stade. War na mën a tey jii bu demee këram war na mën a kontaan quoi. Mais ñu jàpp mbër mi, coach fee lay toog naan ko boo ko mu génn, boo ko mu génn. Et loolu du xam-xam mu bëri. Man loolu du xam-xam mu bëri. Man sama mbër ku ma ciy wax ne dama naan la xoola, boo ko mënee jàpp daan ko ci digg géew bi. Waaw, moom nag bu dawalee boppam ba génn, nga xam ne moom daw na ba génn, moom mu pénalité boppam. Mais nii dafa yomb quoi. Booy xool léegi booy buuxante rek la ñuy def na génn. Bu ko defee ñu yëkkati seen loxo quoi.
Ok, maa ngi woon sànq ci bi nga dugg ci CLAF bi. Sa premier combat, su ma juumul, Modou Lo nga ko bëreel ci CLAF.
Waaw, sama premier combat Modou Lo laa ko bëreel.
Mu nekkoon combat bu métti, xaw na yàgg tamit.
Waaw, parce que xam nga CLAF boobu bi ma ciy dugg, maanaam dama tawatoon. Mais dañu fekkoon après Mbay Fall. Moom la paa bi lijjanti woon, mu nekk suñuy ménagère.
Yàlla def.
Waaw.
Et mu am lu bëri Mbay Fall ci biir loolu, moom mu dox ko. May ko paa bi. Jox ci Sekkeen combat. Jox ci Modou Awatine combat. Jox ci caat bu Boy Bambara combat, jox ma ci combat, mu jox ci écurie Grand Dakar quatre combats. Maanaam tey jii nit ki tey jii li ñu naan boo xamul nit nu mu lay def, na mu la def moo tax. Tey jii paa bi ñëw, bi mu ñëwee wax ma ne ma: "Ah, Gaston de jox na la ci combat bi kalaaf bi kii nii." Ma ne ko: "Ah, man de góor gi mën naa mun naa." Ma ne ko: "Man de dama tawat", parce que boobu suma problème mu épaule bi, problème mu nerf yu coincé quoi. Léegi bi mu kiiwee, gars yi na ma il faut nga reposer. Mais nag làmb jooju dama ci duggee ak ay tawet. Boo xoolee ñu bëri ñu ngi yaakaar ni entraîné, mais maanaam nerf ak bokkul ak dara parce que weñ Waaw, parce que booy xool defuma ci sax musculation bu bari parce que dañ ma tere woon lépp lu diis.
Sa digganteeg Modou.
Dama doon xëy di dem géej rek, ay longue distance rek laa daan def yooyu noonu quoi. Waaw, mais.
Ngeen bëre.
Ñu bëree, Yàlla def Modou Lo daan ma. Mais damay sant Yàlla rek parce que ci foofu maanaam man ci kalaaf laa commencé am ay jafe-jafe.
Mais ngeen bëre, mais ñu gis ni xeex bi yow xeexoo. Bëre woo, moom moo doon dóor di génn.
Non, parce que maanaam man li ma bëggoon pour mu répondre ma ci, moom fekk siwu ma ci.
La
moom bëggoon ñu xeex. Mais Modou maanaam comme corps à corps taxaw nii quoi.
Cokkaas di
Waaw, kii nii. Mais après Modou xam nga comme xeex boobu arrangé wu ko, combat rapproché toujours Modou combat rapproché lay def. Parce que moom day jéem a jàpp kor, xam nga, dugal ay uppercut yooyu lay def. Léegi nga ba man fi muy xeexee ak fi may fayoo foofu la moom Modou di zongale quoi.
Zongale, waaw.
Waaw, yaa ngi dégg. Après ci la ma fekk man sama loxo mu ngi ci biir, moom loxo mu ngi ci biti, man amatuma appui quoi. Ma kuwee ni bi may cëppeel ci la ma lonk ca ma toog.
Nga toog. Sa deuxième combat nga bëri ko ak Paul Maurice.
Waaw, ak Paul Maurice.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp daal dama lay bëgg wax ne
Mais boobu dafa yomb.
Waaw, mooy li ma la wax rek, jafe-jafe yi dafa feeñ, feebar yi yëpp dafa nekk foofu noonu. Parce que nit nit rek nga mën a doon. Mais comme jàmbaar, man maa nekk nit koo xam ni tey jii même bu ma lu mu mënti dal mun nga ko bañ a xam. Man du ma doon nekk ci biir entraînement, su ma loxo wàcce ma monté ko continuer bi ci biir classe bi, entraînement daf may dal.
Si mais sa combat ak Papa Sow loolu ay am na ci ay yoon yoon.
Waaw.
Am na ci ay yoon yoon.
Sama combat ak Tafa Gueye numéro 2 sax sama loxo dafa wàcc.
Sa loxo day sumeeku nga def noonu.
Sama combat ak Tafa Gueye numéro 2 sama loxo dafa wàcc. Image baa ngi fii, bu la neexee moom la ko après son portable. Mais bi mu ñëwee, mais moom après moom loxo bi moo baaraam bi moo damm. Parce que loxo bi mu coup bi mu dóor ci bopp, loxo bi dafa damm nag. Léegi gars yi ama pas face ak seen i fexe ñëw di kii nii, mu ne après maa ngi gis ay ñoom gars yi di wax naan ko non, loxo bi dafa sumeeku. Ma ne ko ban loxo moo sumeeku? Xam nga arbitre na ma nii, ma dóor gauche droite, xam nga saale yooyu noonu. Ñëw dugaat. Léegi ma ne leen wax leen ak borom loxo bi damm boobu noonu.
Loxo bi su doon sumeeku day metti wala du metti?
Waaw, parce que xam nga loxo bu sumeeku maanaam après day nagam.
Boo ko dugalee.
Boo ko dugalee loxo bi maanaam day dee.
Pour ñaata temps?
Parce que dina durer, il faut que mu def benn 5 minutes boo xam ni pour nga amaat force boo xam ni tey jii boo jàppee. Mu wóor ne li yow li nga jàpp ni yaa ko moom. Parce que day fekk ne fii après siditi lépp sa loxo bi day dee quoi.
Mais loolu est-ce que nekkul woon loo waroon faj wala du mënuñu ko faj ba mu normal?
Waaw, parce que loolu opération rek lay kii. Man Yàlla dimbali na ma, maa ngi sant Yàlla, dal na ma ba bàyyi ma defuma ci opération. Mais nag li ma médecin yi doon wax rek loolu laa continué woon, da ngay bàyyi lu diis di ko teg ci sa comme genre épaule yi quoi.
Te loolu mu àndul ak bëre.
Àndul kii quoi, loolu moo tax quoi.
Sa troisième combat calaf bi moom mooy gën a métti.
Waaw, sama troisième combat.
Sa digganteeg Papa Sow.
Papa Sow.
Combat ba yàgg na, métti na. Waaw.
Waaw, combat boobu parce que man ak Fass, ñun ak Fass moom daanaka derby la quoi. Derby la woon quoi, moo tax. Waaw, Papa maanaam moom it xëy na dugal nañ ci kalaaf, mais comme gis na gars yi kii ma.
Waaw.
Moom tamit xëy na daf may xeeb quoi.
Et puis moom moo nekkoon favori tournoi bi.
Waaw.
Moom.
Waaw.
Non, moo Paul Maurice moom lañ joxoon favori ci kii bi seen kii.
Non, foofu moom foofu noonu kenn ku ci nekk maanaam favori nga woon.
Ah, waaye moo Paul a gënoon a doon favori de. Waaw.
Waaw, mais xam nga dañu dem ba ci biir, xam nga carte gi maanaam ki njëkk a daan day am confiance parce que Modou Lo bi mu jiitoo ci tournoi bi, xam nga day am confiance. Waaw, parce que tey jii moom mooy ëpp avantage. Tey jii mbër mu njëkk a bëre, Papa Sow daan kee ñëw, xam nga kii daan kii, kee daan kee, xam nga li ma la. Après Modou ñëw Jël raw gàddu gi quoi.
Mais Papa Sow moom digg dëgër bopp nga ko àndil, moo tax dóor na koy métti métti.
Waaw, papa dama xeeboon nag. Parce que daf ma xeeboon quoi. Waaw, daf ma xeeboon te làmb jooju dafa am loo xam ni tamit dama dem ba ci biir mu kii ma, dafa am ñoo xam ni tey jii ñoo ma gën a ñaax.
Ci combat boobu.
Waaw, ci combat boobu. Parce que dafa am ay wax yoo xam ne boo koy dégg rek da nga war a rey sa bopp.
Yéen genre wax la nga doon dégg?
Waaw, xam nga, ah kii Papa Sow da koy benn voyage la koy def quoi. Xam nga, entraîné wul, kiiwul nii. Te c'est que man boo gisee comme maanaam tey jii ni mbëri toll, bu ma neexee ma toll noonu. Ndax xam naa li ñuy naan, xam naa li ñuy def. Mais maanaam man boo gisee Tapha benn athlète la, man damay physique. Waaw, tey jii bu ñu ne woon kaa ñu dem léegi Saraba, dañooy ànd ak yow ñu dem. Xanaa yow yaay sonn rek wàññeeku. Parce que tey jii mbër mu nekk tey jii ni nga mën a def ba rëy, xam nga ko. Entraînement, mais nag boo ci boolee loo xam ne bokku ci. Xam nga tey jii am na ci Waaw, parce que am na ci yoo xam ne tey jii maa ak ñoom ñoo nekkandoon ci làmb ji.
Après da nga koy gis.
Ñii bàyyi nañ, ñii màgget nañ, wala ñii mënatuñu. Ndax lan? Ay jàngoro quoi. Waaw.
Tournoi boobu yan jafe-jafe nga ci dund, claf bi?
Waaw, claf boobu mooy li ma la wax rek, suma problème mu épaule rek moo ma sonaloon.
Kese?
Waaw, parce que loxo mooy nit quoi.
Bëri nga ci mbër nga xam ne nga man tey sentiruma sama bopp.
Non, man ci wàllu mystique moom, ah, wàllu mystique, parce que daaw ma ci sóoraale mbër. Indi lu la neex ci làmb ji, defal lu la neex, parce que man li nga indi man gëw ma ko, man li ma yor laa gëm. Man li ma yor laa gëm te duma xoole ba mbër ne ma kirib.
Loolu musul am.
Non, mu ñëw ci làmb ji ñu pour ñu téye ma ni.
Jekku la, waaw.
Non, parce que maanaam sama mental baax na quoi. Waaw, sama mental baax na. Waaw, parce que yenn yi am na ci yoo xam ne fukkuma quoi, yóbbuwuma. Déedéet, non, ñun.
Yow mos nga jekku mbër?
Non, bëri na.
Ban mbër nga
Mais da ngay jekku, mais doo ko wan quoi.
Léegi am nga mbër boo xamante ne yow jekku nga ko mu daan la?
Si.
Kan la?
Modou Lo.
Yaa ko mystiquement da nga ko jàppoon.
Modou Lo bi ñu duggee ci biir géew bi dafa njëkk a daw dem ci cumukaayam, ñu lakkaat bopp bi, mu dugaat ci biir géew bi. Te man làmb jooju ay tettal lañ ma waxoon quoi, parce que dóor mu daanu amoon na ci, dóor mu daanu, mais dañ ma ne bis bu génnee géew bi rek, bu mu génn géew bi ci biir làmb ji quoi. Mais temps yooyu la dernière biteel amoon.
Waaw, arrière signal ak génn.
Arrière signal dem sa cumukaay laalaat.
Da ko bëggoon moog la dëgër ñu.
Waaw, dawaat ñëw dugg ci biir géew bi. Waaw, loolu bokk na ci lu ko dimbali quoi. Mais
sinon mënoon nga ko dóor mu daanu ci combat.
Waaw, parce que bi ñu kii nii moom ci boppam ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biti, moom bi mu ñëwee dana leen gisuma Tapha Boy Bambara quoi. Waaw, xam nga après parce que booy xool li ñuy bëri yëpp mu ngi jeex nii pour làmb moom pour jàpp.
Kon yow mi xam gëm nga ni gisuloo woon.
Non, si boobu man xam naa li ma indi quoi. Mais Boobu man xam naa li ma indi quoi.
invisible.
Waaw, mais nag jàmbaar la, champion la Modou, jàmbaar la, champion la, parce que xam nga galaaj lenn rek moo lay dimbali nga am fit. Boo amee fit rek da ngay kii daal.
Kon gëm nga ni Modou Lo nekkul gàllaaj moo koy daan? Gëm nga ni Modou Lo nekkul gàllaaj moo koy daan?
Non, mystique bokk na ci làmb. Dafa bokk ci làmb, mais maanaam tey jii xam nga làmb da ngay am fit, mën a bëre, am conscience bu baax, am xel mu kii daal. Waaw, mais du question, mais tey jii loo am doole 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 nii te mënoo bëre tamit da ngay sonn. Loo am doole te amoo gàllaaj tamit da ngay sonn. Làmb xala benn mënu ci dem bàyyi morom.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag mbokk yi la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam Ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën. Franc mbër mu jox ko réparé. Ci kiri caacoo ak xay saara mbokk yi. Ama bu yaraax ak Gorofil. Sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi. Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman. Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé. Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.